Laa biir ak bis bi ci waxtu julli juróomi, waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxi Cheikhil Xadim ak waxi gaa yu baax yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sunu xadis bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu ci jàngal li ñu wax ne adduna day daf ko giñ sax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne adduna de ni mu mel ci boo ko dee xool ci alaxira, boo ko dee comparé ak alaxira, ni mu mel mooy dafa mel ne nga jël sa baaraam rek dugal ko ci géej gi ba génn war ko, nga xool baaraam bi la say génn nam toll, ni mu ñàkkee solo ak la des, noonu la adduna mel ci alaxira. Maanaam adduna amul benn solo daanaka boo ko xoolee, moo tax jër sa jëndi alaxira. Waaw, li am solo rek mooy ko fi nekk xool li la fi indi muy jaamu Yàlla, nekk ci te xam ne kër ga am solo mooy këru dëgg mooy alaxira. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: wallahi ma dunya fi l axirati illa mithlu ma yajcalu ahadukum isbaahu hadihi fi lyammi falyandur bima yarji.
Bismillah. Xikma bis bi, Luqmaan al Xakim rahimahullah daa wax ne: man dey maa ngi mbébét diine dëgmal politiciens yi, waaye nag maa ngi ragal lool nitu diine yi di dëgmal politique.